Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xamee ni wax na ci Alquranul Karim ni bind naa doomu aadama ci coono. Emul ci bind ko ci coono, waaye daf koy teg ay coono yu mu tuddee nattu. Mu wax ni jullit bu nekk, maa ngi giñ ni dinaa ko nattu, wala nabluwannakum bi shay. Ci natt yooyu nag bokk na ci nattu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Dafa ñëw di ko nattu ci doomam, seet maam Ibrahim fan la ko toll ci moom. Mu feeñu ko ci gént ni ko: man dey dama bëggoon nga rendi sa doom ngir sama ndigal. Maam Ibrahim leerluwaat ndax géntu yonent du gént yëg la. Maam Ibrahim daldi xaar mu feeñuwaat ko ni ko: dama ne nga rendi sa doom ngir man. Maam Ibrahim oo doomam Ismaayil ni ko: man kat dama gént Yàlla subhanahu wa taala ne neen naa la rendi, te ñun suñ gént moo suñ ñàkk nelaw benn la. Inni ara fil manaami anni asbaxuk, dama gént Yàlla ni naa la rendi, fanzur maza tara, maa ngi lay may nag yow sama doom nga xalaat ci. Ndeysaan, doom ja ni ko: sama papa, su fekkee nga xam ne ndigal la ci Yàlla lay jóge, lan laa ciy xalaat? Defal li nga xamee ni moom la la Yàlla digal, doo ci am gàcca. Su neexee Yàlla, lépp lu mu la wax nga def ko ci man, soo koy def ci man dinaa ko muñ. Qaala al ibnu ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Yàlla subhanahu wa taala di seet, dégg na kàddu papa ji, déglu na kàddu doom ji. Bi mbir mi jotee, papa ji daas paakaam ba mu ñëw, takk bëti doom ji, teg ko ci ay luppam, jël paaka bi teg ci put gi. Yàlla subhanahu wa taala ni malaaka mi: loo gaaw xeeb nañ, fexeel ba bu dara dagg ca baat ba, jëlal ma xar mi nga tegal ma ko ca place put ga. Ba muy riiti rek, fekk na ci putu xar ma la koy sotti, du doom ja. Yàlla subhanahu wa taala ni mu ngo loolu laa fayee baaja ak doom ja, mooy faye naa leen xar muñ rendi. Su ko defee xar ma, boroom xam-xam yi nee nañ mi ngi jóge woon asamaan, yenn boroom xam-xam yi ni mu ngi jóge àjjana. Xar ma nga xam ni moom lañu wuutal bakkanu suñu maam Ismaayil. Natt boobu nag, ba mu demee ba Yàlla soppi ko xéewal, bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ni yonent bi: natt bi ma ko tegoon di ko reyloo doomam doo ci bokk, waaye nattu xéewal ba ak feet ga wàcc naa ko ci yow yàgg sa xeet. Moom lañ tudd bi Tabaski tey. Yàlla subhanahu wa taala ni ko nag na nga ci rendi xar yàgg sa xeet waxtu woo xam ne ñëw na. Mi ngoog, comme que nag suñu kuy jógewul asamaanu juróom-ñaar, suñu kuy jógewul àjjana, suñu kuy mooy kuy yi nga xam ne yaral nañ ko suñu bopp, suñuy xar jur ko. Yàlla subhanahu wa taala nag ni ba nga xam ne moom la wuutoo Ismaayil, xar mu mucc ayib la, ndax xar mu tàggate feneen la, waaye yéen seen xar na ngeen fexe ba jege ko. Mooy am na ay melokaan yoo xam ni Yow mi bëgg a def tabaski, say xar yi na nga fexe ba lii ràññeeku ci. Moo di xar ma bu mu am ayib, bu ko kenn gis di ko xeeb, bu mu nekk xar moo xam ni dafay am ayib, nga xam da nga am sa gétt tànn ba ci gën a suufe rey ko. Yàlla nee na soxluma n'importe quel xar, soxlawuma ko, waaye soxla xar mi ngeen di ut na mucc ci yii may bëgg a wax. Bu mu pat, ñaari bët yëpp ne xool, bu mu làgg di soox soox boo xam ne ku ko seen xam ne day soox, bu mu nekk lu ragga ragg loo xam ni rey mu dee reyu mu dee, bu mu nekk xar moo xam ni dafa muuma, bu mu nekk xar moo xam ni dafa tëx, bu mu nekk xar moo xam ni dafa dof di windeelu, bu mu nekk xar moo xam ni béjjën ba dafa damm muy nàcc. Yii lenn la ci islaam joxoñ ni yow mi nga xam ne dafa bëgg tabaski, sooy tànn xar yii bu mu ci bokk. Su fekkee nag bu nopp ba dagg dagg boo xam ne ràññeeku na, su fekkee amoo bu dul boobu nag mën nga ko jël. Bu genn gi dagg lu ëpp ceer ba, su fekkee amul bu dul boobu nag na nga ko jël. Waaye yii daal islaam nee na bul ut mukk xar moo xam ni yii melokaan ma nga ca. Lañ ca njëkk a dégg mooy kon tabaski du yàpp rekk ko tax a jóg, waaye tabaski jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla la ko digal nga war koo def. Kon soo ko amee defal, soo ko amul baal nañ la ko, waaye soo ko amee defal, ndax li nga xam ne moom moo ci laxasu. Xar mi nga xamee ni nag moom la ñu war a tabaskee ci borom xam-xam yépp mooy lu mu gàtt gàtt na am 6 weer. Soo ñëwee ci masabu Maalik nag, nee nañ léegi ñoom ñu ngi commencé ne ci 6, 8 weer, waaye du tee werante borom xam-xam yi yërmande rek la. En tout cas lu mu naw, lu mu ndawe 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 na am 6 weer xar moomu la. Waaye nag ba bu muy am at baax na, waaye bi am at mooy bi moo gën bi am lu manqué at, moo gën ba ci 6 weer. 6 weer mooy ki nga xam ne dooleem foofu la toll. Ki nga xam ne dooleem mi ngi toll ci xar moo xam ne 6 weer la am, moom lañ ko sant. Waaye su fekkee am na boo xam ni xar moo xam ne am na at, loolu itam mooy li nga xam ne moom moo gën. Kon wàllu xar lu mu gàtt gàtt na am 6 weer. Su fekkee bëy la, moom lu mu gàtt gàtt na am at ba dugg ci atum ñaareelam. Bëy woo xam ne matul at matul tabaski, waaye na nga ut bëy woo xam ni am na at ba dugg tuuti ci atum ñaareelam. Su fekkee nag nga bëgg a tabaskee, nag wa na am 3 at ba dugg tuuti ci atum ñeenteel bi. Su ko defee, su fekkee giléem nga bëgg a tabaskee, na am 5 at ba dugg tuuti ci atum juróom-benneel. Kon loolu nga mën a tabaskee. Li nga mën a tabaskee mooy xar, kuy moo ci gën, bëy tegu ci, giléem tegu ci, nag tegu ci. Su ko defee, su fekkee yow rëbbkat nga, nga am kéwél doyut. Su fekkee nga xam ne ay ganaar la, xamal ne am nga yàpp waaye amoo tabaski. Su fekkee ay jën nga yor it, am nga loo rënde waaye amoo tabaski. Tabaski mënul mucc ci xar wala bëy wala nag wala giléem. Xar, nit amul droit cotiser ko yaa keneen jënd xar. Da ngay ñëw kay nga ni diw mooy jënd, yow amuloo jënd, mun na nga participer jox ko xaalis, waaye ñu ni diw a rey xar, diw a tabaski. Mun nga ko nag jàppale, waaye amoo droit cotiser ci wàllu xar. Su fekkee bëy la it, même chose, amoo droit cotiser, ngeen cotiser pour rey bëy. Su ngeen ko defee am ngeen yàpp waaye am ngeen tabaski. Li nga am droit cotiser ko Mooy nag ak giléem. Ñaar yooyu moom sañ ngeen lu dem dajale lu mat juróom-ñaari nit, kenn ku nekk joxe paaram, ngeen jënd nag, ngeen tabaskee ko. Loolu moom la Islaam wane. Li gën ci tabaski moom mooy kuy. Su ko defee nag ñu xam ne xar moomu moo gën a lab fii ci Sénégal, ndax ñu bëri dañoo yaakaar ni yàpp bi nu mu gën a sakkane moo gën, waaye ndigalu Yàlla bi nu mu gën a sellale moo gën. Ñu ngoog. Su ko defee nag am na lu néew loo xam ni il faut ñu leeral ko. Ñeenti doctrine, maanaam mazhab, ay yoon yoo xam ni àddina bi nangul nañ leen seen xam-xam, ñoo am ci àddina bi siiw, muy mazhabu Malik, mazhabu Shafii, mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak mazhabu Abu Hanifa. Imaamu Shafii mazhabam ak imaamu Ahmad mazhabam ak imaam Abu Hanifa mazhabam, ñooñu borom xam-xam ñett yooyu yëpp dëppoo nañ ni su fekkee nga xam ni amu leen doole te bokk kër gi, mën ngeen cotiser jënd nag tabaskee ko, wala ngeen jënd xar, wala ngeen jël giléem tabaskee ko ci cotisation. Waaye mazhab imam Malik moom nee na daal loolu su amee nañ ko adressé kenn, nañ ko adressé kenn. Suñu paree ñu def participation moom, ñu ni diwa tabaski, ñu jàppale ko loolu, waaye kenn du séddoo njëg ba. Waaye nag ñu xam ne ba léegi islam yërmande la. Yàlla subhanahu wa taala daf ne tànnaloo nañ ko ba tàyyi, mu tànn li ci gën a yomb. Wax na ni diine lu yomb la. Moo tax loolu dañ ci fekkiwaat yeneen mazhab yi. Su fekkee amuñ ko lu dul par cotisation, donte ci mazhabu Malik lañ nekk, war nañ mën a àbb ñële seen masala boobu ñu jëfandikoo. Kañ lañ war a rendi xarum tabaski? Ci mazhabu Malik suñ ko waxee, ndax moo gën a not fii ci Afrique de l'Ouest, muy Sénégal, Mauritanie, Gambie, Mali, ba Maroc ak yi ko wër ba Tunisie, yooyu yëpp ñu ngi sukkandiku ci mazhabu Malik. Ñoom nee nañ amoo droit rendi sa xar moomu lu dul ginnaaw julli tabaski bi, ginnaaw julli gi. Su fekkee rendi nga sa tabaski avant julli gi, am nga yàpp waaye amoo tabaski. Am nga yàpp waaye amoo tabaski. Waaye il faut nga def encore ginnaaw xutba imaam bi. Du dañuy julli rek kantu yollee ko dem rey ko, waaye il faut nga déglu xutba bi. Ci ginnaaw xutba bi il faut nga xaar xutba bi ba xutba bi jeex. Bi ko ñetteel, il faut nga xaar imaam bi nga xam ne moo la jiite ba mu rendi ba noppi ngay doog am droit rendi. Mazhabu Maalik noonu lañ ko tëralee. Su ko defee nag am na ñoo xam ni dañuy yàkkamti dem seen kër rek daal di ab pare. Ñu ngi fàttaliku suñu mag ñu njëkk ñi. Su fekkoon nga xam ni tabaski demoon na, jotoon na, da ngay gis ni ñoom dañuy ànd encore, dañuy indi xar mi ci jumaa ji wala ci julleekaay bi rendee ko fi. Waaye buñ demee gis ni loolu diis na te moyens yi yaatu na, ci dañ ko simplifier. Soo defee téléphone yaa ngi fi, jokkoo yaa ngi fi, lépp fi. Loolu moo maye nga mën a xam ni imam war na mën a rendi actuellement, parce que ba mu demee léegi mat na 5 minutes wala 10 minutes, wala boog jokk nga ñun la rendi na wala yooyu. Waaye ci mazhabu Malik amoo droit njëkk a rendi sa xar julli gi, amoo droit njëkk rendi sa xar xutba bi, amoo droit njëkk a rendi sa xar ilimaan bi. Loolu nag suñ ko waxee, il faut ñu bàyyiloo xel ñi nga xam ni bunt yi ubbeeku na léegi ñuy tukki. Ñii ngi dem Turquie, ñii ngi dem Iran, ñii ngi dem Égypte, ñii ngi dem Arabie Saoudite. Dinañ fa ñu fekk ñoo xam ni naar yoo xam ni seen xar ña ngi ko rey depuis biig. Am ñoo xam ni ci suba teel lañ xëy rey bala ñoo laata julli. Waaye ñoo xam ne naar du diine, waaye diine texte la, diine waxu Yàlla la, waxu yonent bi wala waxu ñi nga xam ñoom la fi bàyyi, ñoom la ñuy déglu. Kon du ñu trompé, ndax ñoom ay jullit lañ, ñun ay jullit lañ. Yàkkamti dafay am, waaye lii mooy suñu warugar, mooy ñu respecté ko.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.